Loo gay naa ko daan jël. Bisimilahi Suley Njaay Rahmaani Suley Njaay, Suley Njaay bu kër sa kali biram jaaje gale. Aduna ko belel jeeri duniya.
Rajo Sénégal seen national moo leen di dégtal xew-xewi démb.
Mustafa Mbakke mooy bàyyi Gaynde Fatma, Aminata Lo yaayam, Aminata Lo xarimaam, Aminata Jóob. Gàggal ma ci Tuubaa defe ne dawaay na ba kana ko yóbbu gile tàdd gaa ko war xoox ma xureja Biram Fatma ak ngay woo sa doom ji sa mbokku dig tax leeni tool. Wuy jaaro, wuy jaaro samba.
Xalam googu ngeen dégg mu ànd ak way yi, ñi leen koy defal Alaaji Samba Jabare Samb, Alaaji Mor Joor Seck, Alaaji Samba Seck ak Alaaji Ali Batim Mbuub. Ñi leen
Ma ca Tuuba nee na ku daw ñaaw ko du sa mbaag ay la daag ma xuree jeeg joor juróomi lingeer ñu say xewle seen baay. Wuy jaalo, wuy jaalo samba.
Ñi leen nekkal ci waxtaan cosaan wi nag Alaaji Kaani Samb, Alaaji Makura Mbuub, Asan Maroqaye Samb. Ci soppali ko waxtaan wi nag, ndax rëy gi mu rëy tax na am nañu it ay invité yu mag teewe nañ jotaay bi, Alaaji Mansour Mbay, Alaaji Mada Seck, ñu ngi ci jotaay bi. Ki la nekkal ci machine ba di sunu jarbaat Abdoul Majib Gaye.
Ma xureeje biram Fatma dawraas la yeen doo njoojam njoojam yéen doo daw. Gantal ma ca Tuuba ne ku daw ñaaw bakkan na ko yóbbu gile waaye tàddu gaa ko wondi ar xoox ma xureeje biram Fatma, ma xureeje biram Fatma. Saaxar amadun saaxar saaxar Fatma ci bu xureeje mbooj njaag bi ma maaw ngoone mi daal dajale Kajoor di wax ak ñoom ren balaa wax a teeg ñoom déwén maaw ngoone faala mi ne jaw farandi barak njaakumba borom naasi. Ne ndoge na ndoge way ne yow ne so yaa ma
Sunu bokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di nuyu, di leen delloo si seen waxtaan bi leen seen national defal, ngeen di ko déglu dimanche yu jot ci waxtu wi, ñu di ko wax Sénégal démb. Xam ngeen ni bi ñu nu mujjee dégg dimanche yi ñu génne, noo ngi woon ci Kajoor di wax sëti Laman de Cepp Njoogu yi ni mu barkeele ak ni mu njërite. Tey nag danoo ñëw ci ku rëy, ku Yàlla rëyal ci fànn yépp, ci juddu ak jukko ak xam-xam ak daraja ak wërsëg ak lépp li Yàlla jox doomu aadama mu tax ko kawee, Yàlla def na ko ci moom. Kooku mooy kan? Mooy sunu sang bu baax bu ñu doon wax Serigne Cheikh Amadou Mbacké, gën a siiw ci Gaynde Fatma. Musunoo waxtaan wenn waxtaan ba mu jeex te tudd nu ko, ndax ku nu tudd mbokk ma. Tey nag dañu ko defal waxtaan spécial boo xam ni moom rek a ko moom. Mboolem ñi ñuy déglu nag xam nañu ni Serigne Cheikh Mbacké li mu dund jëf na ci loo xam ni kenn mënu koo wax ci weer sax, rawatina waxtu wu tool. Waaye nag nu bokk rek maase ñun ñëpp wane ci sunu yéene, wane ci it sunu wareef, ndax.
Jotoon na ko moom ci lépp, ji nañu ko it. Kon nag tey sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma la ñuy waxtaan. Sëriñ Cheikh nag ni mu juddoo ci réew mi mooy ni ma waxee léegi, li nga xam ne aada la ci réew mi yu fi yàgg te xamuñu fa mu sosoo, ñu di ko wax garmi.
Gaynde Fatma dem na
Mu am ci Sénégal, am ci Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum. Mais ni garmi yi fi am yépp sëriñ Cheikh sëtu la ci. Moom ci boppam nag garmi wegéej la. Waaye mais li nga xam ne dañoo doon na falu ci réew mi, mel mu ca ne damel juddu ca mbaa teeñ mbaa buur ba Jolof mbaa Barak ca Waalo mbaa bar Saalum mbaa buur Siin, meen yooyu yëpp sëriñ Cheikh sëtu la ci. Su ñu ko waxtu maaye yëpp daal leen wax meen mu ne na mu ci duggee. Waaye daal ma jëkk dugg ci sëñ Mbacke Maara mi nga xam ni ku Yàlla barkeel la, waxoon naa ko ci la sëtu. Sëñ Mbacke Maaram jigéen ñi mu dëkkoo dafa dëkkoo jigéen ñi Farimata Sekk ci cekkeen, am ci Amadou Farimata ak Ceerno Farimata. Mu jël jigéen ñi wax Soxna Buso ca Mbuso be, am ci Amadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Mu jël ku ñuy wax Aysa Kan ca Njaag, am ca Mam Balaysa. Mam Balaysa moomu da ko jigéen ñi wax Anta Sali Kan, am ci sëñ Mbàkke bu ñuy wax Xaali moom Anta Sali. Xaali moom Anta Sali fab jigéen ñi ñuy wax Soxna Jaara Buso ak Astuwaalo Ndumbe daanu ci néegu Gonjoox, Penda Kamara, Anta Touré, Cekka Joor, Joor Paan, Paan Mbadiane, Mesengaan Diouf, Koddu Joob, Mbenda Njaay, Kumba Malik, Paye Baal, Baalub Doom, Doom Sidang, Sidang Dang, Dang Sibur Mandeng. Xaali Anta Sali am ca sëriñ bu mag Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul.
Cheikh Anta, Cheikh Balla, Cheikh Coro.
Xaadimu Rasul sëñ Tuubaa fab jigéen ñi ñuy wax Soxna Aminata Lo.
Cheikh Coro Balay sa
Waaw.
Soxna Aminata Lo moom xalimaam moom Aminata Diop moom barke Saxeer Fatma. Xalimaam itam njaga yi sa jéey ma ca njum moom Madou Faaxu ja moom sëñ Kokki ma tàlli ma sëñ coon Kokki am te Cheikh Moustapha amirul muminina mi njëkk di xalifa Xaadimu Rasuul. Am te Cheikh Mamadou Aminata mi njëkk di xalifa borom Touba. Cheikh Moustapha da ko jigéen ñi wax soxna waccit, soxna Fatma moom waccit loo moom ma jaxate faalu asal ko dumbe moom Madou Fatma Sey moom Sira Xuja Kumba moom sëñ Ndaamaale Sena ba am ca sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma mi may waxtaane ak jigéen bu ñuy wax soxna Xadi ak Asu Mbacké mu teel maa dem. Sëñ Cheikh nag mi ngi gane àddina Touba ci 1913. Ba mu demee ba toll ci dal jàngu, bàyyam Cheikh Moustapha jox ko mbokk mu ñuy wax Madou Matar Ale.
Cheikh Balla waaw Cheikh.
Moom Ale lu Ale xalibaam mu bokk ak Aminata xalibaam rek bàyyi mu daral ko alxuraan moo ko sëñ Mbacke Madina ñoo darandoo.
Cey ale.
Mu jàng alxuraan ba wattu moo ko sëñ Mbacke Madina mi nga xam ne ñoo bokk bàyyi ba noppi di maas tuuti la ko magee. Ba ñu yeggalee seen alxuraan, sëñ Touba indi leen ci seen maam Xaadimu Rasuul.
Cheikh Anta, Cheikh Balla, Cheikh
Ni ko gone day jàngi nañu ba ñëw yeggal nañu seen alxuraan. Ah, ma doon indi nag bëgg nga déglu leen te ñaanal leen. Sëñ Touba ne ko tabarkalla ne daal di geesu sëñ Cheikh jël loxoom teg ci boppam.
Gaydel, cey gaydel, way gaydel, borom deel ga.
Kumba gaydel Kumba leo sena ba gay jaafuñ ba Cheikh Fatma jar naa jooy.
Ke borob naas cey fu nuy jëleeti ku mel ne Cheikh Fatma sire ku jëkkumba gay deel ku jëkkumba woyaale loo woyaale loo sene ba gay jaafur ba doo ñaaw.
Nee ñu sëñ Bamba teg loxoom ci loxo ci boppam ni ko jàngal Alxuraan ma dégg. Sëñ Cheikh di jàng ba egg si Luqmaan, ba egg si 33 aaya, mu ne ko taxawal. Sëñ Cheikh ne tekk, mu ne Cheikh Moustapha, aaya yi mu jàng fi mu toll na ñaata aaya la ci Alxuraan ci saar bi mu ne? Mu ne ko 33 aaya. Mu ne ko bu ko dundee kenn dootu ko yilif, booy boo def looy def. Bi sëñ Cheikh amee 33, Cheikh Moustapha nelaw. Cheikh Moustapha nag li mu def rëy na lool, waaye dañuy génne sëñ Cheikh ni mu ci génne suñu dellu see ci moom nag wax li mu liggéey ci gannaaw bi mu wutoo sëñ Bamba. Cheikh Moustapha bi mu génnee àddina nag, sëñ Cheikh daal di ca seen yan ba mat ko sëkk lool nag. Waaye jiitu loolu nag, ki sëñ Moustapha bëgg xam-xamam ak bëgg leen a wala ci yoon, fekk na sootu Luqmaan wax na lu bari ci ni ñuy yare ndaw ak mu jëm ak na war a doxale addunaam ak na nga war a ragale Yàlla. Kon loolu la ko doon junj ca saar wa. Waaye nag ba ñu jógee ci loola, Cheikh Moustapha dafa leen jox ku ñuy wax Madou Ngoné Dieng, mu jàngal leen, tàmbali leen jàngal xam-xam, téere ndaw yi, Risaala ak Ibnu Asir ak téere ci topp. Ba ñu jàngee téere yooyu ba àggal, mu ndi leen ci fóore ju mag ju ñuy wax Cheikh Amad Dem nekk Njaareem. Cheikh Moustapha téye seen loxo yóbbu leen fa. Ah, ñu nekk ak moom ba jàng fa diir, mu ne nag naa leen yóbbu gànnaar. Cheikh Moustapha yóbbu leen gànnaar, moom sëñ Cheikh Amadou Mbacké ak sëñ Mbacké Madina ak ku ñuy wax sëñ Diop lew na, moom Ablaye Diop lew na, ak Galo Mbay ak ku ñuy wax Abdou Rasoul Jigal, ñoo àndoon dem gànnaar.
Ko daan jël soxna Fatma nga Tuuba, Ganciree nga Tuuba, gankal mu lu mu xëyee jàng Tuuba. Saaxaramadun saaxar saaxar Fatma ci bu xuree jëm mbuuj njaag sa xewal soxna mbay jimbi kura caam mbay ñax na ngaal kodd kumba jana boob kumba jaga ñu ba nga ci ndaw daaro njaay pend sargaan jeng. Faatma saaxar Faatma kule koddu bay ndaw bay lingeeri ay sata koddu samba Faatma ma xuree jag joor Amadou ma xuree ja bale ñaan bakkan na boolañ ko bakkan ci gile boole ko lu raaf tey di tëgg boole ko maga neex ci jàmme njaay ma xuree ja biram Faatma daw raas la yendoo njoojam njoojam yendoo daw bi ma yendoo yendoo naan nee ndoge na ne ndoge way ne yow ne so yaa ma su
Te soxna ñaan ak Abdoulaye soxna ñaan ak Aminata soxna ñaan ak Matar Numbe soxna ñaan. Aminata soxna ñaan lañ yóbbu ngaaña karab danta ñaan mu taaloo fa bale ñaan jeng bale ñaan yóbbu ko ngi jox ko demel teñ birima faat ma caati bu dog ba ci ngi moom te ma xureja faal bale ñaan jeng ma xureja faal bale ñaan moom lañ jox saaxeer soxna mbay ji mi ko ca mbay ñaxana ngaal gu moom te gànkal ma ca Tuuba camiñal gañ sire kumbel ak soxna mbay ma xureja gànkal jox ko waccit ma jaxate faalo moom te faat ma waccit jox ko Mustafa Mbakke aminul muminina moom te gaynde Fatma bàyyi Sëriñ Mbakke soxna loo. Wuy jaalo wuy jaalo Joob Samba.
Bu leen Cheikh Moustapha yóbboo gànnaar, jox leen naar bu ñuy wax Ahmadul Asan wala Daymaan la ko mën a jàngal, bokk na ci ñeraw ci gànnaar nee ñu. Ñu am fa ay at.
Am jenn jamono mu ànd ak ñoom indi leen ci Cheikh Amadou Bamba.
Asan Maram Penda ma ca
Ni ko gone yi day man li ma xamoon xamal naa leen ko.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma.
Jeexal nañu téere yu bari de ba alim yu jeexal fànn yëpp la ñu. Mu ne nag na leen delloo ci sëñ Amar Dem mi nga xam ni dafay dëkk ak moom itam tey fóore. Ñu dellu fa am fab diir foofu rek la leen jógee nag. Mu daal di ne tasaare nag sëñ Cheikh mu yóbbu ko Nayde ca daara ja. Sëñ Mbacke Madina mu yóbbu ko
Cey Fatma, Cey Fatma, Saxewar Fatma.
Madina. Kenn ku ci nekk nag daal di samp kër. Sëñ Cheikh ñu jox ko jigéen ji ñuy wax Soxna Loo Jóob, moom sëñ Mor Jandam, moom Samba Gadd, moom ma dun pend boy, moom Samba, moom wax jokko, moom Samba de Ceebo, moom mu tànn be Samba yi ba seen yoon kokki. Mu am ca sëñ Mbacke Soxna Loo mi ko wuutu te fees place bi ak rakam ñuy wax Abdou Fatah.
Fatma, Cheikh
Cey Fatma, Cey Fatma, Saxewar Fatma.
Léegi kon sëñ Cheikh jàngeen ba ñëw alim la.
Cheikh Fatma,
Ñu toog ab diir nag.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Saxewar Fatma.
Waxaal nañ ci ni keroog bu mu jàngee ba ñëw ci Cheikh sëñ Bamba wax ko loolu, nee na dafa ko ne tàllal sa lamiñ, mu tàllal bi mu jàng tibli ca ñu des na tuuti kàddu gu mu déggati xam ko.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma,
Loolu nag dëgg la, ndax sëñ Cheikh li mu daan làkk ak li mu daan bind kenn xamul fu mu ko jànge. Kon sëñ Tuubaa ko def ci moom. Waaye nag gannaaw jàngee ba ñëw samp na kër, dëkkoon na Soxna Loo Jóob am sëñ Mbàkke Abdou Fatah, tàmbali nag ab liggéeyam. Cheikh Moustapha nelaw.
Fatma, Saxewar Fatma.
Tàmbali na ab liggéeyam ndax Cheikh Moustapha jeexal na ab liggéey, mu daal di nag tas na genn ba.
Cheikh Fatma,
Cheikh Fatma, Saxewar Fatma.
Waaye Alaaji Mansour, bala maa jox Alaaji Kaani kàddu gi, ndax ku tàmbali liggéey tey di kilifa di toog ci xilaafa, yan xalaat nga jëkk a am ak yan nga liggéey ci lislaam? Kon Alaaji Mansour, mu bàyyi la foofu ci sëñ Cheikh bi Cheikh Moustapha nelawee te mu samp kër yor xilaafa gi toog, lan lay jëkk a xalaat? Lan moo jëkk di xalaatam foofu, Alaaji Mansour?
Jërëjëf Assane ma roqee Kumba Jàngaan. Mbaaxu Sëriñ Cheikh soxlawul nu waxtaan ko, Sénégal a ko xam. Bàyyi mu am bi mu Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké jógee 1945, Seydi Fadilou nekk fekk Seydi Bachir, Cheikh Abdoul Ahad nekk fekk Cheikh Abdou Khadr, Serigne Soybou ak Serigne Saliou mii toog ci xilaafa gi ak Serigne Mourtada, muy sët fexe ba turam ñëpp jéggu ko, mu leen di tërbiyu ba ñoom ñëpp ñu ne ca dëgg-dëgg sët bi mat na sët. Kookoy Cheikh Fatma, kooku la ñuy waxtaane nag tey.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma,
Cheikh Fatma, Saxewar Fatma.
Assane ma roqee ku ma jàngaan wax na dëgg, bi bàyyam jógee Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké moom la Alaaji Abdoul Aziz seede barki démb bi ñu denc Alaaji Abib ci guddi ga, seede lu rëy la ne bi mu toogee ci xilaafa gi 1927 ca Xaadimu Rasuul wàcc liggéey, am lu bari lu yëngu ci réew mi. Benn waaye ni ko moo Seydi Moustapha Mbacké, yow mi doon ca dëgg-dëgg Xaadimu Rasuul, lii di yëngu ca loolu yëpp lu ci nekk mën nga ko fexe ba dara doot ci yëngu, ca loo wax tubaab bi mu def ko, tee nga xeex ak ñooñu. Mun ko man duma xeex ak kenn, man doole Yàlla laa am, doole Yàlla ku ko amee doo xeex ak kenn. Kookoy Moustapha Mbacké moo jur Serigne Cheikh Fatma mi ni bëgg waxtaane.
Maam mu dundaat jaane sangomba sambay Joob. Cheikh Fatma,
Cheikh Fatma,
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma,
Cheikh Fatma ma koy jëbram Fatma daw raas la yendoo ñoob joojum yendoo daw brima yendoo fanaan du samba Fatma ay sa taag ma xuri jag joor Cheikh jot naa jooy Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma.
1958 dañ la ne ca dëgg-dëgg réew mi mënu dem mukk ca amul xam-xam. Ñun ko moo Serigne Cheikh Fatma looy def ak fooy jële xaalis bu xam ne ca dëgg-dëgg daa formé li nga bëgg? Mu ne aw ma ko, waaye Yàlla am na ko ak Xaadimu Rasuul ak Samba Baye Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké. Mu def lan? Mu ne Touba bëgg naa fa école, Diourbel bëgg naa fa école, Kaolack bëgg naa fa école, Dakar bëgg naa fa école, Ngaye Mekhe bëgg naa fa école. Serigne Cheikh Fatma daal di wut 258 école nu fay jàng arabe.
Di fa jàng ca dëgg-dëgg français, di fa jàng alxuraan. Serigne Cheikh Fatma loolu la jëkk def ni ca dëgg-dëgg bëgg naa réew mi am xam-xam.
Gaynde Fatma, Gaynde Fatma, Gaynde Fatma
Gaynde Fatma, Gaynde Fatma, Saxewar Fatma.
École yooyu am 352 classes. Xale yi nag ca dëgg-dëgg xale yu ndaw yi, ku am nag sa doom léegi sa xel dem ci Serigne Cheikh Fatma nga fa yóbbu sa doom. Ndax loolu doy na? Déedéet. Mu teg ñaari lycée, ñaari lycée yooyu ca dëgg-dëgg am bii classe. Serigne Cheikh Fatma lycée yooyu nag mu samp leen, benn bi Dakar, mu samp ko Diourbel. Assane ma roqoy ku ma jàngaat daal di wut nag 378 professeurs di leen fay rek ci alalu boppam, ni nguur gi lu ngeen ma dimbalee ma jël de, waaye lii daal sàmmoo naa ko ak Xaadimu Rasuul, danaa ko def. Kuy Cheikh Fatma?
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma Saxewar Fatma.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma.
Wut 25 professeurs, lycée yooyu am 396 élèves. Moom école yooyu mu fexe ba am nu am 2700 916 élèves à travers le Sénégal. Ñëpp di wax nag dem dugg ci école Serigne Cheikh Fatma nag pour génn. Ñenn ñi génn notaire, Assane ma roqoy ku ma jàngaat, ñenn ñi jàngale ji, ñenn ñi génn ay professeur, ñenn ñi génn sax ay pilote avion. Loolu yëpp nag mu ngi ko def ci daraje Xaadimu Rasuul ak barke Baayam Seydou Mouhamadou Moustapha Mbacké. Kooku koy Serigne Cheikh Fatma.
Seynabu Amadou Yàlla Saxewar Fatma kuli ko dungoy ndaw baay Lingeeri Cheikh Fatma,
Assane ma roqee
Jërëjëf Alaaji Mansour.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma ma kureeja Biram Fatma ndaw la leen doo jóob ko du samba Fatma ma koy jag joob.
Cheikh Fatma, Cheikh Fatma Saxewar Fatma.
Cheikh Fatma jar naa jooy. Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma ma kureeja Biram Fatma.
Réeralu liggéeyu Serigne Moustapha Mbacké mi njëkk nekk xalifa Xaadimu Rasuul, jëlee raay bi Jurbel yóbbu ko Touba, fondement jumaa ji. Cheikh yu ku ci nekk mu samp la ni man soxlawu ma dara lu dul Yàlla ak Rasulullah ak roy sama baay Xaadimu Rasuul. Ca dëgg-dëgg bi mu fi jógee Serigne Cheikh Mbacke loolu la def, waaye taawam bi Serigne Mbacke soxna loo moom itam liggéeyu réeréeru liggéeyu Serigne Moustapha Mbacke, réeréeru liggéeyu it ca dëgg-dëgg bàyyi ba Cheikh Fatma. Assane ma roqee.
Jërëjëf Alaaji Mansour. Alaaji Kaani, Sëriñ Cheikh ni ma ko wax ci njëlbeen gi moo ci ne ab juddoom ci dafa daj réew mi, kenn mënu ko wax ba mu jeex, waaye kenn ku ne am nga ci wàll. Kon nag am na sunu mbokk mu ma sa wax ni Sëriñ Cheikh kenn mënu koo jëw, ndax ne moo ko jëwee buur ba lay dóor. Loolu taxoon mu wax ko.
Jërëjëf Alaaji Asan, li taxan mu wax ko ubbee nga ko wax ji.
Fatma cey Fatma, cey Fatma, Fatma cey Fatma, cey Fatma ma xuree jibla Fatma ma nata jaay.
Ubbee nga ko wax ji. Sunu mbokk mu ñuy wax Garja Samb moo waxan loolu, ndax booba dañoo nekk ci jamonoy chef de canton colonialiste yi nekk fi, ñi nga xam ne ñii ñoom lañu jëlee woon ci réew mi, ñu di ay garmi, kenn ku nekk sa doom remplacé la ba agsi ci sëb sët. Toll ci jamono jooju mu ne réew mi nu nekk ci Sénégal, foofi nekk ba sori di bëgg a jëw sëñ Cheikh Mbacke, borom réew maay jóg dóorlu la. Boo demee tey Fuuta nga taxaw di bëgg a jëw sëñ Cheikh Mbacke, aman Maxtaar Waan ca Mbumba moo lay wax ne xanaa dangaa xamul ne gañ siiri sama ndey ak gànkal ma xuree ja seen ndey demal teñ biram Fatma, te Cheikh Mbacke itam Fatma gànkal ma xuree ja demal teñ biram Fatma.
Ñoola gay naa ko daan jël
Jabare.
Mamadou Almaami ma ca Mbumba gañ siree yaayam Sidi ma ca Tuuba gañ siree yaayam. Leele mu xureeja biram Fatma dawraas la yendoo njoojam njoojam yendoo daw bir ma yendu fa yendoo naan yow. Almaami ba ca Mbumba defa almaami Mamadou Rabi, almaami Mamadou Jaawel, almaami Mamadou Maat Samba, almaami Mamadou yow Seyna boo Amadou Yàlla saa xewar faal ma kuli ko ngoy ndaw baay li ngeeri mo jul Alburi Seyna bu sey bi daan dax daxee garmi yi nee dogee
Jërëjëf Samba. Ne boo jàllee nag dem Jolof, da nga fay wax fekk fa Sidi Gañ Siri, moo ko man Maxtaar Wan, ñoo bokk weenu Gañ Siri wa. Gañ Siri ma xuree ja demal sëñ Biram Fatma. Cheikh Mbacke it Fatma Amadou ma xuree ja demal sëñ Biram Fatma. Nga jàll fekk fa bu na ma jigéen ndaw, mooy da nga xamul ne Alburi Saynabu ma jur, te Saynabu Amadou Yàlla Saaxawar Fatma, te Cheikh Mbacke Fatma ndeyam gànkal Amadou ma xuree ja Saaxawar Soxna May Saaxawar Fatma. Nga wàcc ñëw Louga, boo duggee naar ñoom rek fekk Cheikh Takko, moom Takko jaw murgel joojo ko du Yaasin Biige dégeen fara, dégeen fara ak Biige fara seen mbokk lay ca kuma Biige ak Mali kuma Biige ak Biram Fatim Biige, ñooñu maa ngoone seen baay maa ngoone demal seen ma Kodu kuma jaari Kodu kuma ak Ndeena kuma jaari demal seen la sukaabe borom paxa dënga waaye mba tagas.
Ma ko doon samboog maawa jendela xaar ma ca Jaxaaw bi ma faat ma ci bu mu nguraan maaw ma Kodu kumba jaari Cheikh Fatma way wandeelu saa xewar soxna mbay mu dul saa xewar saa xewar Fatma wuy gaynde Fatma dem na ni la
Mu ne loolu doyut, nga fekk Ablaye Takko borom jaaji wuli ngara, mu ne da nga xamul ne gànkal ma duma xuree jë sama baay mu jur Fatma, Fatma jur Cheikh Mbacke. Boo ko fi waxee ñu door la. Nga jàll dem Kokki fekk fa Amadou Maxtaar Bambi, Bambi Fatou Coog ak Bambi Coro Yugo ak Bambi Ndamaaw Njaay. Mooy da nga xamul ne man Bambi sama ndey Lat Joor Ngoone Latiir ko jur, Lat Joor Ngoone Latiir saa xewar soxna Mbay. Cheikh Mbacke mooma nga fiy wax Fatma ndeyam gànkal ma xuree ja saa xewar soxna Mbay. Nga ne nag négal ma jàll dem Saalum. Boo yeggee Saalum ku ñu wax ca ndeela ngeen ndaw ngeen rek mu deeg faa mbooj njànku njéeme joga par ngay dene faa mbooj. Boo bëggee wax mooy la jógal foofu bur jokkul si dee sama baay calaw maawa.
Cheikh yi ku ci nekk mu samp la ni man soxlawu ma dara lu dul Yàlla ak Rasulullah ak roy sama baay Xaadimu Rasul. Ca dëgg-dëgg bi mu fi jógee Serigne Cheikh Mbacke loolu la def, waaye taawam bi Serigne Mbacke soxna loo moom itam liggéeyu réeréerul liggéeyu Serigne Moustapha Mbacke, réeréerul liggéeyu it ca dëgg-dëgg bàyyi ba Cheikh Fatma Assane Rokhaya.
Jërëjëf Alaaji Mansour. Alaaji Kaani, Sëriñ Cheikh ni ma ko wax ci njëlbeen gi moo ci ne ab juddoom ci dafa daj réew mi, kenn mënu ko wax ba mu jeex, waaye kenn ku ne am nga ci wàll. Kon nag mbokk mu mas a wax ni Sëriñ Cheikh kenn mënu koo jëw ndax ne moo ko jëwee buur ba lay dóor, loolu taxoon mu wax ko.
Jërëjëf Alaaji Asan, li taxan mu wax ko ubbee nga ko wax ji. Ubbee nga ko wax ji. Sunu mbokk mu ñuy wax Garja Samb moo waxan loolu, ndax booba dañoo nekk ci jamonoy chef de canton colonialiste yi nekk fi, ñi nga xam ne ñii ñoom lañu jëlee woon ci réew mi, ñu di ay garmi, kenn ku nekk sa doom remplacé la ba si ci sëb sët. Toll ci jamono jooju mu ne réew mi nu nekk ci Sénégal foofi nekk ba sori di bëgg a jëw sëñ Cheikh Mbacke, borom réew may jóg dóorlu la. Boo demee tey Fuuta nga taxaw di bëgg a jëw sëñ Cheikh Mbacke, amul Maxtaar Waan ca Mbumba moo lay wax ne xanaa da nga xamul ne gañ siiri sama ndey ak gànkal Ma xuree ja seen ndey demal teñ Biram Fatma te Cheikh Mbacke itam Fatma gànkal ma xuree ja demal teñ Biram Fatma.
Ñoola gay naa ko daan jël. Mamadou Almaami ma ca Mbumba gañ siree yaayam Sidi ma ca Tuuba gañ siree yaayam. Leele mu xuraaja Biram Fatma dawraas la yendoo njoojam njoojam yendoo daw bir ma yendu fa yendoo naan yow. Almaami ba ca Mbumba defa almaami Mamadou Rabi almaami Mamadou Jaawel almaami Mamadou Maat Samba almaami Mamadou yow Seyna boo Amadou Yàlla saaxewar faal ma kuli ko ngoy ndaw baayab lingeeri mo jul Alburi Seyna bu sey bi daan dax daxee garmi yi ndiya doge na ndoge wane yow ne so yaa ma sudeta.
Jërëjëf Samba. Ne boo jàllee nag dem Jolof da nga fay wax fekk fa Sidi Gansiri moo ko man Maxtaar wan ñoo bokk weenu Gansiri wa. Gansiri ma xuree ja demal teñ Biram Fatma. Cheikh Mbacke it Fatma Amadou ma xuree ja demal teñ Biram Fatma. Nga jàll fekk fa bu na ma jigéen ndaw mooy da nga xamul ne Alburi Saynabu ma jur te Saynabu Amadou Yàlla Saxaar Fatma te Cheikh Mbacke Fatma ndeyam gànkal Amadou ma xuree ja Saxaar Soxna May Saxaar Fatma. Nga wàcc ñëw Louga boo duggee naar ñoom rek fekk Cheikh Takko moom Takko jaw murgel joojo ko du Yaasin Biige déggen fara déggen fara ak Biige fara seen mbokk lay ca kuma Biige ak Mali kuma Biige ak Biram Fatim Biige ñooñu maa ngoone seen baay maa ngoone demal teñ ma ko du kuma jaari ko du kuma ak ndeela kuma jaari demal teñ la sukaabe borom paxa dënga waaye mba tagas.
Ma ko doon samboog maawa cendela xaar ma ca jaxaaw bi mu faat ma ci bu mu nguraat maawa ma Koddu kumba jaari Seex Faat ma way wandeelu saa xewar soxna mbay mu dul saa xewar saa xewar Faat ma wuy gaynde Faat ma dem na ni la
Muy loolu doyut nga fekk Ablaye Takko borom jaaji wuli ngara mu ne da nga xamul ne gànka la ma duma xuree jë sama baay muy jur Fatma, Fatma jur Cheikh Mbacke boo ko fi waxee ñu door la. Nga jàll dem Kokki fekk fa Amadou Maxtaar Bambi, Bambi Fatou Cook ak Bambi Coro Yugo ak Bambi Ndamaaw Njaay. Mooy da nga xamul ne man Bambi sama ndey Lat Joor Ngoone Latiir ko jur. Lat Joor Ngoone Latiir Saxewar Soxna Mbay. Cheikh Mbacke mooma nga fi wax Fatma ndeyam gànkal ma xuree ja Saxewar Soxna Mbay. Nga ne nag négal ma jàll dem Saalum. Boo yeggee Saalum ku ñu wax ca ndeela ngene ndaw ngene rek mbuleeg fa mbooj njànku njéeme joga bar ngay ndeene fa mbooj. Boo bëggee wax mooy la jógal foofu bur jokkul si dee sama baay calaw maa demal sëñ Biram Fatma. Nga jóge fa dellu si biir Bawol nag.
Jërëjëf Alaaji Kaani, loolu boo ko waxee da nga ci xam ne ko jeexal. Sëriñ Cheikh ci boppam daf maa waxoon ni boo bëggee sa xam-xam rafet, koo xam baayam xamal ndeyam, loolu mooy rafetal xam-xam. Ma indi nag ni mu sëtoo ci maam maaram ci wàllu geño, te ma wax ne garmig wégéej la. Mu bëgg a gàttal rek wax ne mu demee ci wégéej ji soo ko delloo kàddu gi Alaaji Maada ndax ma ak ma kura. Kon nag Marème Doye Guèye moom gën Kani Malick lañ jox Njaajaan Njaay, moom ca Gert Njaajaan ak Sare Njaajaan. Gert Njaajaan di ko ñu wax Ndambaaw Njaay, ñu jox ko Gomak Njaay layti, moom ca maramub gomak ak sitoxub gomak ak mérib gomak. Maramub gomak moo di ko jox Kura Saar maramub gomak.
Kura Soxna Maram Gomak jur ku ñuy wax Maram Alsini, mu jur ku ñuy wax Marame Doye Cissé. Marame Doye Cissé jur ku ñuy wax Astatam. Astatam jox ko ñuy wax Alat Kura Maam, maam sa Kura Maam Alat. Kura Maam Alat jur ku ñuy wax Faali Cissé Kura Maam. Faali Cissé Kura Maam ñu dem ku ñuy wax maa dem ba bigi dagge jëleen Maam sa Kumba Samb.
Cheikh Fatma.
Kumba Samb ñu jox ko Amar Xureje ñoole jeng ca peex, maam sa ma jigéen taal. Ma jigéen taal jox ko ñuy wax mu tufalam ban Touré ca Makka, maam sa mberu Kura Touré ma jigéen taal. Mberu Kura Touré ma jigéen taal jox ko ñuy wax ma jaxu jot déer, maam sa mberu jeng. Mberu ñu jox ko Amadou Yàlla, maam si Yàlla mberu. Yàlla mberu ak Joor mberu ak Roxay mberu ak Fatimata mberu. Roxay mberu ñu jox ko ñuy wax Madou Fatma Sey sangom ba, maam sama taa Roxay ci am ñe soxna waccit. Soxna waccit.
Ma jaxate faalo ko dundu be fa joob neena Njaay Maro. Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma sa
Ñu def ko gànkal Amadou ma xureeja moom saaxeer soxna Mbay, Mamadou saaxeer moom saaxeer Fatma, maam Sëriñ Momar waccit ak Madou Samba ak so camiñ ñoo camiñ soxna Fatma. Soxna Fatma ñëwaat ci Cheikh Moustapha Amirul Mu'minin, am ci gaynde Fatma sëriñ Cheikh Amadou Mbacké camiñ soxna Xari ak Asu Mbacké. Ci mel mi loolu laa ci doon génne, ndax sëriñ Cheikh liñ ci wax liñ ci mën a wax du jeex, waaye Alaaji Maada waxtaan wi demee ku ko fekkee ci ku mel ne sëriñ Cheikh am nga ci loo war a wax.
Haaj Assane, maa ngi lay gërëm. Yàgg naa fi lool, waaye tey laa ma sa fekkee fu ñuy waxtaanee Sénégal démb ci émission bu rajo bi sos ca alu ba ci yow. Am naa ci mbégte ci dégg it ni nga waxee, am mbégte dégg ni Alaaji Mansour waxee, muy témoignage historique. Te dama dégg géwél yi di wax ne tout ce que la naissance peut révéler se manifeste aux habitudes. Lu réer rek ci juddu fay ci jikko. Kon Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma juddoom rafet na, jikkoom wane na ko, te it fi mu juddoo ci ndey, juddu ko ci baay ak ki maam, nga xam ne buñ noon nañ def rek nguur mu falu buur mbaa mu toppa wilaya, mu bàyyi fa loolu lépp nag dem jàngi. Jàng googu nag ci lay insister: ku jàng xam, ku xam am, te ku am man, te ku mën mën a telal say bokk. Am naa ci moom témoignage bu rafet, mas nañ koo fekki, fekk mu feebar, ñuy dem mu dabuwaat ñu teral ñu, yéen ñëpp ngeen fekk ko, loolu kenn du ko fàtte. Te it ku bëggoon yére yu weex la, kon sagesse la amee woon, jikko ju rafet la amee woon. Dëkk wu ma sa tukki fu mu fanaan moo ko moom, te lu ma sa nekk dépensé am la. Ma ne ki mu fi bàyyi tey di taawam, yàlla na ko Yàlla may kàttan ak wërsëg gu mu uutoo bàyyam moo ki rakkam.
Jërëjëf Alaaji Maada. Alaaji Ale Baata, yow sëriñ Cheikh dégguloo ko, da nga koo xam ndax sa xarit da nga ko reeloo sax ci sama kanam. Kon waxtaan wi am nga ci wàll, Alaaji Ale Baata.
Assane, waxtaan wi daanaka da nga doon waxalaat ñun ñëpp yaag Mansour, ndax lu baax la ñu xam ci sëñ Cheikh moom ngeen wax, te lu baax bu yàquwul dara mënu ko, dara mënu caa tege. Li ma jax rek moo di xamoon naa ne daal ku amoon laa biir la, ku amoon fulla la, ku amoon fit la, ku gëmoon Yàlla la. Xam naa it ni ku amoon xam-xam la, ku dimbali àdduna yépp la, koo xam ni mos a wéeru ku dul ci baayam képp ak maamam képp ak Rasulullah képp la mos a wéeru. Ni da ko xay ku ñëpp wegoon la, ku gàttu làmmeñ la, ku gàtt ab tànk, ku bari woon jëf la, ku bari njariñ la, bari njariñam a ngi fi. Bi fi jógee nag wane na ko, ndax ala Cheikh Maay dañu ko ni sa yëf yi neexee de muy du man de Ousmane, boo fi jógee doo fay mooy man. Sëñ Cheikh bii fi nekk di ko wax mu ni du man de sëñ Moustapha, boo fi jógee man doo fi bàyyi man a bi mu fi bàyyee nag jóge fi rek def yu baax yu bari yooyu xëy defoon kenn du ko man. Sëñ Sëriñ Mbàkke Soxna di ko cas yóbbu ko fa mu ko bëggee yóbbu te dara yàqu ci. Kon taaw bu baax mat nay wut, boo ko bëggee da nga wut ndey ju baax, ku wuti jabar ju baax am ci sa doom, ku jot sa ku takk sa jabar am sa doom, ku am sa doom am sa ndoro. Kon sëriñ Cheikh matoon na matal ba remplacé baayam ba mu demee kenn jooy nañu nga nax ko, waaye lu mu daan def def na ko doublé ko. Bi fi jógee doom ju baax ji ñuy wax sa Mbàkke Soxna Lo mi ngi koy def. Kon jërëjëf Mbàkke balay si bëri.
Jërëjëf Alaaji Ale Baata. Kon Alaaji Mor Joor ci sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma.
Waaw, ndeysaan Assane, dëgg tugal mu ñu taaba ci biir wilaya, kooku mooy Gaynde Fatma, mooy koo xam ni foo ko tuddee ñëpp ni ëskay. Dégg nga ni ko Mansour faram pàcceeg ak yi mu dugal ci biir yëpp, amul ku koy dégg mim ko. Dégg nga ni ngeen doxale, kenn ku ci ne nga xam ci moom boo ko waxee xaju ci émission. Dégg ngeen jilee mat saxiir sang bu tedd ba ñu ngi koy jooy moom it te noppeeguñu. Dafa ne woon sëñ Cheikh day xama fa mu jëm, waaye fii mu bàyyi ko day bàyyi fi koo gën. Kon nag sëñ Cheikh Mbacke mii, yàlla yàlla taf ci barkeem. Nit koo xam ne kii ba nga demee ba léegi fu waay toll sa baax gi ñu di ko wax, fu waay toll sa mat ga ñu di ko wax, moo matoon juddu ba rafet, gor ga rafet, diine ja rafet, moom daal moo mel moo sotti woon moo doon ko. Waaye nag Yàlla dimbali na ko mu bàyyi fi taw bu gàlliwul. Kon yàlla yàlla taf ci barkeem. Taw bu gàlliwul ak way mu fi dootul jóg mukk. Kooku mooy Gaynde Fatma, moom la ñuy waxtaane tey asma.
Jërëjëf Alaaji Mor Dior. Alaaji Makura, kuy Sénégal rek mën nga wax sëñ Cheikh dara, rawatina nag ab géwël. Kon nag Alaaji Makura ci sëñ Cheikh.
Wax nga dëgg, wax bu rëy nga wax. Kon boo nee ma ko su mbay daba mbay ci kër ba xarit maam nga ne ko waxal ci Cheikh Fatma, boo xajoon ci waxtaan dinaa tax lu bari. Ndax bàyyi Moustapha Mbacké baayam mas naa may saam ci kër ba xarit maam aw naa gum ci ko looj naa démb tey taxul démb a tax. Gaynde Fatma moomu dégg naa kañ lim ay buur yu bari yoo xam ne mbokkam lañu ne. Kon bu yaaba xarit maam nekk ca Fandène di sëgoo dalee xarimaam ndeyam aminte saa xewar Fatma, yaaba xarimaam Ali xarimaam aminte xarimaam ñu bokk ndey te bokkuñu baay, kii baayam sëñ Cheikh Fatma mu ngeen nekk tey ku fi baax rek moom nga bokkal. Cheikh moomu gaynde Fatma boo demee Tuubaa boo nee gaynde rek sa xel ñëpp ak xel ñëpp ci Cheikh sëñ Cheikh rek la xel ñëpp day dama xool fi yaaba xarimaam Ali xarimaam aminta xarimaam yaaba xarimaam dem Fandène bàyyi ko ca Fuuta ñu di ko tëggal dënd yi mu toog Fandène ñu boole ko fas yu bari xarimaam sëñ ko njëge yi si jeey Mudu Faa Xujja Matar Ndumbe Samba Ayib Matar Ndumbe jàng 60 jàng 80 jàng ak 6 jàng.
Jërëjëf Alaaji Makura, waxtu waa ngi jeex. Li ñu joxoon ci waxtu waa ngi jeex. Mbokk yi ñuy déglu, loolu lañ doon waxtaan ci sëñ Cheikh Amadou Mbacké. Ñi ngi déglu ñëpp xam nañu kenn mënu koo jeexal.
Assane, ba témoignage rek, benn témoignage mooy bu Alaaji Abdoul Aziz mu fonkoon ko lool Serigne Cheikh Fatma. Ànd naa ak moom ci oto jóge avenue président Lamine Gueye, maa ngi Alaaji Abdoul Aziz, maa ngi ci kanam oto bi, nu romb këram gi ci Colobane, mu ne xaw ma de ku ko gën fii, waaye yoma xaw ma ku ko gën fii de, am noonu kenn ku ko fi gën, xaw ma ne yoma xiyaamati ni koo koy Serigne Cheikh Fatma. Ak beneen témoignage bu Lamine Gueye bi mu nekkee secrétaire d'État au gouvernement Jean de Léon Blum, dafa ne bëgg naa Sénégal yëpp de, waaye Serigne Cheikh Fatma ci raw.
Alaaji Asan Maroqaya, mbir mi nga xam ni mooy waxtaanu mag wi jëm sëñ Cheikh Mbacké, waxtaan la woo xam ni am na njëriñ ci mag, am na njëriñ ci ndaw. Ndax li ko def moo di sëñ Cheikh Mbacké dafa amoon jikko joo xam ni sa borom a ko defoon ci moom, muy jikkoy royukaay. Ndax nit la woon koo xam ni tubaarkàlla ku Yàlla mayoon xam-xam la, te xam-xamam da koo jëriñe waa réew mi, jëriñe ko waa duna. Ndax xale yi nga xam ni jàngal na leen ñu génn ci école yi nga xam ni moom la liggéey ci biir réew mi, bari na ci ay cadre lool, te loolu mooy li am njëriñ. Digganteem nag ak mbiddaa fon yi, jëfam ci seen biir, loolu moom kenn magu ci kenn, ku nekk xam na ko. Waaye nag ku Modou Moussa Mbacké di sa baay, di taawu Xaadimu Rasuul, Fatma Cubb di sa waayjur, gànka la Modou Muxureeji jur ko, boo melee ni sëñ Cheikh kenn du laaj lu tax. Nit la koo xam ni tubarkàlla ku sa borom baaxaloon la, te liggéeykat la woon boo xam ne bii lu mu mës a liggéey ci biir réew mi la ko def, lu mu mës a liggéey njëriñam réew mi koy jëriñoo. Kon nag du nu mën lu may émission bu day nii bu taxawee tey ñu mën ci wax sunu xalaat. Mën naa laaj Ablaye Naar Samba dey bari naa lu ma ci xam ci mbir mi nga xam ni mooy kilifa gu tedd googule di Gaynde Fatma di sëñ Cheikh Mbacké. Waaye nag noonu la war a mel, tubarkalla, ñi mu jurit noonu la ñu mel, ñi mu yarit noonu la ñu mel. Ku yor jikkoom day fu ne dëgg fa mën a dem, da nga mën a wax ak ku nekk, te itam doo fay sa bopp te kenn du la yab. Kon nag Assane Maroqaya, loolu laa amoon lu may sànni ci mbirum Gaynde Fatma Alaaji Cheikh Mbacké.
Mbokk yi ñuy déglu, loolu mooy waxtaanu sëñ Cheikh Amadou Mbacké mi doon waxtaane. Sëñ Cheikh nag mooy mbokkum ñëpp. Boo gisee ma tudd nag taawam boobu mooy sëñ Mbacké Soxna Lo, ñi mu jur ñëpp xam naa leen te ñëpp mbokkam lañu. Waaye boo tuddee sëñ Mbacké tudd nga ñëpp, ndax ñëpp ay rakam lañu te xaritam lañu. Amu ci kenn ku ma amal xaar ma Yàlla, ñëpp mbokkam lañu, xaritam lañu, ñu bokk benn baay. Kon nag boo tuddee sëñ Mbacké rek tudd nga ñëpp. Kon nag mbokk yi ñuy déglu, loolu leen waxtaan sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma. Ngeen di ko déglu dimanche ju jot ci waxtu wi ñu di ko wax Sénégal démb. Ñu nekkoon ci waxtaanu ci xalam yaag wayya Alaaji Samba Jabare Samba.
Yàlla ak Rasulullah ak roy sama baay Xaadimu Rasul. Te dëgg-dëgg bi mu fi jógee Serigne Cheikh Mbacke loolu la def, waaye taawam bi Serigne Mbacke soxna loo moom itam liggéeyu réeralu liggéeyu Serigne Moustapha Mbacke, réeralu liggéeyu it te dëgg-dëgg bàyyi ba Cheikh Fatma Assane Rokhaya.
Jërëjëf Alaaji Mansour. Alaaji Kaani, Sëriñ Cheikh ni ma ko wax ci njëlbeen gi moo ci ne ab juddoom ci dafa daj réew mi, kenn mënu ko wax ba mu jeex, waaye kenn ku ne am nga ci wàll. Kon nag Am na sunu mbokk mu mas a wax ni Sëriñ Cheikh kenn mënu koo jëw ndax ne moo ko jëwee buur balay dóor, loolu taxoon mu wax ko.
Ubbee nga ko wax ji sunu mbokk mu ñuy wax Garja Samb moo waxan loolu, ndax booba dañoo nekk ci jamonoy chef de canton colonialiste yi nekk fi, ñi nga xam ne ñii ñoom lañ jële woon ci réew mi, ñu di ay garmi, kenn ku nekk sa doom remplacé la ba si ci sëb sët. Toll ci jamono jooju mu ne réew mii nu nekk ci Sénégal, foofi nekk ba sori di bëgg a jëw sëñ Cheikh Mbacke, borom réew maay jóg dóorlu la. Boo demee tey Fuuta nga taxaw di bëgg a jëw sëñ Cheikh Mbacke, amul Maxtaar Wan ca Mbumba moo lay wax ne xanaa da nga xamul ne gañ siiri sama ndey ak gànkal ma xuree jë seen ndey demal teñ biram Fatma, te Cheikh Mbacke itam Fatma gànkal ma xuree ja demal teñ biram Fatma.
Gay naa ko daan jël. Mamadou Almaami ma ca Mbumba gañ siree yaayam, Sidi ma ca Tuuba gañ siree yaayam. Leeleeleele mu xuraaja biram Fatma dawraas la yendoo njoojam njoojam yendoo daw bir ma yendu fa yendoo naan yow. Almaami ba ca Mbumba defa almaami Mamadou Rabi, almaami Mamadou Jaawel, almaami Mamadou Maar Samba, almaami Mamadou yow Seyna boo Amadou Yàlla saa xewar faal ma kuli ko ngoy ndaw baay li ngeeri moo jur Alburi Seyna bu see bi daan dax daxee garmi yi ne doge na doge wane yow ne so yaa ma su
Jërëjëf Samba. Ne boo jàllee nag dem Jolof da nga fay wax fekk fa Sidi Gañ Siri moo ko man Maxtaar Wan ñoo bokk weenu Gañ Siri wa. Gañ Siri ma xuree ja demal teñ biram Fatma. Cheikh Mbacke it Fatma Amadou ma xuree ja demal teñ biram Fatma. Nga jàll fekk fa bu na ma jigéen ndaw mooy da nga xamul ne Alburi Sayna boo ma jur, te Sayna bu Amadou Yàlla Saxawar Fatma, te Cheikh Mbacke Fatma ndeyam gànkal Amadou ma xuree ja Saxawar soxna Mbay Saxawar Fatma. Nga wàcc ñëw Louga, boo duggee naar ñoom rek fekk Cheikh Takko, moom Takko jaw murgel joojo ko du Yaasin Biige déggen fara, déggen fara ak Biige fara seen mbokk lay ca kuma Biige ak Mali kuma Biige ak Biram Fatim Biige, ñooñu maa ngoone seen baay maa ngoone demal teñ ma ko di kuma jaari ko di kuma ak ndeela kuma jaari demal teñ la sukaabe borom paxa dënga waaye mbata gas.
Ma ko doon tamboog maawa ca ndelaakaar ma ca jaxaaw bi mu faat ma ci bu mu nguraat maawa ma ko du kuma jaari Cheikh Fatma way wandeelu saaxewar soxna mbay mu dum saaxewar Fatma wuy gaynde Fatma dem na ni la dema
Mu ne loolu doyut, nga fekk Ablaye Takko borom jaaji wuli ngara, mu ne da nga xamul ne gànkal ma duma xuree jë sama baay mu jur Fatma, Fatma jur Cheikh Mbacke. Boo ko fi waxee ñu door la. Nga jàll dem Kokki fekk fa Amadou Maxtaar Bambi, Bambi Fatou Cook ak Bambi Coro Yugo ak Bambi Ndamaaw Njaay. Mooy da nga xamul ne man Bambi sama ndey Lat Joor Ngoone Latiir ko jur, Lat Joor Ngoone Latiir Saxewar soxna Mbay. Cheikh Mbacke mooma nga fi wax Fatma ndeyam gànkal Ma xuree ja saa xewar soxna bay. Nga ne nag négal ma jàll dem Saalum. Boo yeggee Saalum ku ñu wax ca ndeela ngeen ndaw ngeen rek mbuleeg faa mbooj njànku njéeme joga bar ngay ndeene faa mbooj. Boo bëggee wax mooy la jógal foofu. Bur jokkul si ne sama baay calaw maa demal seen biram Fatma nga jóge fa dellu si biir Bawol nag.
Jërëjëf Alaaji Kaani, loolu boo ko waxee li nga ci xam na ko jeexal. Sëriñ Cheikh ci boppam daf maa waxoon ni boo bëggee sa xam-xam rafet, koo xam baayam xamal ndeyam, loolu mooy rafetal xam-xam. Ma indi nag ni mu sëtoo ci maam maaram ci wàllu geño, te ma wax ne garmig wégéej la. Ma bëgg a gàttal rek wax ne mu demee ci wégéej ji soo ko delloo kàddu gi Alaaji Maada ndax ma ak ma kura. Kon nag Marème Doye Guèye moom gën Kani Malick lañ jox Njaajaan Njaay, moom ca Geet Njaajaan ak Sare Njaajaan. Geet Njaajaan di ko ñu wax Ndambaaw Njaay, ñu jox ko gom ak Njaay layti, moom ca maramub gomak ak setoxub gomak ak merib gomak. Maramub gomak mu di ko ñu wax Kuro Saar maramub gomak. Kuro Saar maramub gomak ñu ko ñu wax Maram Alsini, mu di ko ñu wax Marème Doye Siise. Marème Doye Siise jur ko ñu wax Asatam. Asatam jox ko ñu wax Alet Kuramaam, maam sa Kuramaam Alet. Kuramaam Alet jur ko ñu wax Faali Siise Kuramaam. Faali Siise Kuramaam ñu dem ko ñu wax maa dem ba bigi dagge jëleen, maam sa Kumba Samb. Kumba Samb ñu jox ko ama xuree ñoole jang ca peex, maam ca ma jigéen taal. Ma jigéen taal jox ko ñu wax mu tufalam baan Touré ca Makka, maam ca mberu Kuro Touré ma jigéen taal. Mberu Kuro Touré ma jigéen taal jox ko ñuy wax ma jaxu jot déer, maam ca mberu jeng. Mberu ñu jox ko Amadou Yàlla, maam ci Yàlla mberu. Yàlla mberu ak Joor mberu ak Roxay mberu ak Fatimata mberu. Roxay mberu ñu jox ko ñuy wax Madou Fatma Sey sangom ba, maam sama taa Roxay ci am soxna waccet. Soxna waccet
Ma jaxate faalo atisaasi ko dundu fa yawa joob ndeena njaay maaro Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma, Cheikh Fatma.
ñu def ko gànkal Amadou ma xureeja, moom saaxeer soxna Mbay, Mamadou saaxeer, moom saaxeer Fatma, moom sëriñ Momar waccet ak Madou Samba ak so camiñ ñoo camiñ soxna Fatma. Soxna Fatma ñëwaat ci Cheikh Moustapha Amirul moom ñu ne am ci gaynde Fatma sëriñ Cheikh Amadou Mbacké camiñ soxna Xari ak Asu Mbacké. Ci mel mi loolu laa ci doon génnee, ndax sëriñ Cheikh liñ ci wax liñ ci mën a wax du jeex, waaye Alaaji Maada waxtaan wi demee ku ko fekkee ci ku mel ne sëriñ Cheikh am nga ci loo war a wax.
Haj Assane, maa ngi lay gërëm. Yàgg naa fi lool, waaye tey laa ma sa fekkee fi ñuy waxtaanee Sénégal démb ci émission bu rajo bi sos ca alu ba ci yow. Am naa ci mbégte ci dégg it ni nga waxee, am mbégte dégg ni Alaaji Mansour waxee, muy témoignage historique. Te dama dégg géwél yi di wax ne tout ce que la naissance peut révéler se manifeste aux habitudes. Lu réer rek ci juddu fee ci jikko. Kon Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma juddoom rafet na, jikkoom wane na ko, te it fi mu juddoo ci ndey, juddu ko ci baay ak ki maam, nga xam ne buñ noon nañ def rek nguur mu falu buur mbaa mu toppa wilaya, mu bàyyi fa loolu lépp nag dem jàngi. Jàng googu nag ci lay insister: ku jàng xam, ku xam am, te ku am man, te ku mën mën a teral say bokk. Am naa ci moom te bu rafet, mas nañ koo fekki, fekk mu feebar, ñuy dem mu dabuwaat ñu teral ñu, yéen ñëpp ngeen fekk ko, loolu kenn du ko fàtte. Te it ku bëggoon yére yu weex la, kon sagesse la amee woon, jikko ju rafet la amee woon. Dëkk wu ma sa tukki fu mu fanaan moo ko moom, te lu ma sa lekk dépense am la. Ma ne ki mu fi bàyyi tey di taawam, yàlla na ko Yàlla may kàttan ak wërsëg ku mu uutoo bàyyam moo ki rakkam.
Jërëjëf Alaaji Maada. Alaaji Ale Baata, yow sëriñ Cheikh dégguloo ko, da nga koo xam ndax sa xarit daa nga ko reeloo sax ci sama kanam. Kon waxtaan wi am nga ci wàll, Alaaji Ale Baata.
Assane, waxtaan wi daanaka da nga doon waxalaat yéen ñëpp yaa ngi Mansour, ndax lu baax la ñu xam ci sëñ Cheikh moom ngeen wax, te lu baax bu yàquwul dara mënu ko, dara mënu caa tege. Li ma jax rek moo di xamoon naa ne daal ku amoon laa biir la, ku amoon fulla la, ku amoon fit la, ku gëmoon Yàlla la. Xam naa it ni ku amoon xam-xam la, ku dimbali àdduna yépp la, koo xam ne mos ta wéeru ku dul ci baayam képp ak maamam képp ak Rasulullah képp la mos a wéeru. Ni da waxee ku ñëpp wegoon la, ku gàttu làmmeñ la, ku gàtt ab tànk, ku bari woon jëf la, ku bari njariñ la, bari njariñam a ngi fi. Bi fi jógee nag wane na ko, ndax ala Cheikh Maay dañu ko ni sa yëf yi neexee de muy du man de Ousmane, boo fi jógee doo fay mooy man. Sëñ Cheikh bii fi nekk di ko wax mu ni du man de sëñ Moustapha, boo fi jógee man loo bàyyi man a bi mu fi bàyyee nag jóge fi rek def yu baax yu bari yooyu xëy defoon kenn du ko man. Sëñ sëriñ Mbàkke soxla di ko cas yóbbu ko fa mu ko bëggee yóbbu te dara yàqu ci. Kon taaw bu baax mat nay wut, boo ko bëggee da nga wut ndey ju baax, ku wuti jabar ju baax am ci sa doom, ku jur sa ku takk sa jabar am sa doom, ku am sa doom am sa ndoro. Kon sëriñ Cheikh matoon na matal ba remplacé baayam, ba mu demee kenn jooy nañu nga nax ko, waaye lu mu daan def def na ko doublé ko. Bi fi jógee doom ju baax ji ñuy wax sax Mbàkke soxna Lo mi ngi koy def. Kon jërëjëf Mbàkke balay si bëri.
Jërëjëf Alaaji Ale Bata. Kon Alaaji Mor Joor ci sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma.
Waaw ndeysaan Assane, dëgg tugar mu ñu tabal ci biir wilaya, kooku mooy Gaynde Fatma, mooy koo xam ni foo ko tuddee ñëpp ni ëskay. Dégg nga ni ko Mansour faram pàccee ak yi mu dugal ci biir yëpp, amul ku koy dégg mimi. Dégg nga ni ngeen doxale, kenn ku ci ne nga xam ci moom boo ko waxee xaju ci émission. Dégg ngeen jilee mat saxiir sang bu tedd ba ñu ngi koy jooy moom it te noppeeguñ. Dafa ne woon sëñ Cheikh day xamul fa mu jëm, waaye fii mu bàyyi ko day bàyyi fi koo gën. Kon nag sëñ Cheikh Mbacke mii yàlla yàlla taf ci barkeem. Nit koo xam ne ki ba nga demee ba léegi fu waay toll sa baax gi ñu di ko wax, fu waay toll sa mat ga ñu di ko wax, moo matoon. Juddu ba rafet, gor ga rafet, diine ja rafet, moom daal moo mel moo sotti woon moo doon ko. Waaye nag yàlla dimbali na ko mu bàyyi fi taw bu gàlliwul. Kon yàlla yàlla taf ci barkeem. Taw bu gàlliwul ak way wu fi dootul jóg mukk. Kooku mooy Gaynde Fatma, moom la ñuy waxtaane tey asma.
Jërëjëf Alaaji Mor Joor. Alaaji Makura, kuy Sénégal rek mën nga wax sëñ Cheikh dara, rawatina nag ab géwël. Kon nag Alaaji Makura ci sëñ Cheikh.
Wax nga dëgg, wax bu rëy nga wax. Kon boo nee ma ko su mbay daa ba mbay ci kanam ba xarit maam nga ne ko waxal ci Cheikh Fatma, boo xajoon ci waxtaan dinaa jox lu bari. Ndax bàyyam Moustapha Mbacké baayam mas naa may saam ci kanam ba xarit maam aw naa rum si da ko laaj naa démb tey taxul démb a tax. Gaynde Fatma moomu dégg naa kañ lim ay buur yu bari yoo xam ne mbokkam la ñu. Kon bu yaaba xarimaam nekk ca Fandine di sëgoo dëlee xarimaam ndeyam aminte saa xewar Fatma, yaaba xarimaam aali xarimaam aminte xarimaam ñu bokk ndey te bokkuñu baay, kii baayam sëñ Cheikh Fatma moom ngeen nekk tey ku fi baax rek moom nga bokkal. Cheikh moomu Gaynde Fatma, boo demee Tuubaa boo nee gaynde rek sa xel ñëpp ak xel ñëpp ci Cheikh sëñ Cheikh rek la xel ñëpp daal.